Ñu ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, di wax tey alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ñu Yàlla mayee ñu jógee Dakar ñëw fii ci bërëb bu tedd bii, commencé jottali suñu kàddu ci nuyoo bu ñu indaale, nuyoo président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Premier ministre jottali ma ko vendredi bi ma koy tàggoone dama fas yéene dem ci bërëb bu tedd ba ngir seet liggéey yi ngeen ñu digaloon ñu defee ko ci ndigalu sëñ bi. Sëñ bi ma ngi lay jottali nuyoo président de la République ak premier ministre. Ñëw fii ni ko état di defee, fas yéene nag gàttal kaddu gi parce que xam naa ne sa aw temps xat na, waaye li ñu may tey dafa rëy trop si ñun. Ñëw ànd ak gouverneur de la région de Diourbel, mu ànd seeg adjoint préfet bu Mbacké, ànd seeg adjoint sous-préfet bu Ndam. Ñu ñëw ànd nag ak directeur généraux ak directeur yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey ci li nga xam ne mooy ministère des infrastructures, des transports terrestres et aériens. Mu am cër lool, am obligation lool ci li nga xam ne moom la ñuy waajal. Mooy ma jàpp ne su ma juumul bés bu gën a mag si suñu bërëb bu tedd bi muy Magalu Tuuba. Fas yéene ci def li nga xam ne mooy sa ndigal, sa bëgg-bëgg, suñu kilifa yi jox ñu ci instruction. Dama si ànd ak bi yoon nag ma bokk booloo ak directeur généraux yépp pour ñaar. Benn, ñun ñoo bokk ministère. Ñaar, xëy na dina la gën a oyofal bu kenn ku ci nekk naroon ñëw. Ñun ñu ngi toll 15 structures, 19 structures sous tutelle. Moo tax ma ne ñu booloo ñëw ngir oyofal sëñ bi, ndax waxtu wu nekk rendez-vous ak moom. Bu ñuy ñëwit ci yoon bi, premier ministre nañu fu ngeen mënti dem góorgóorlu leen, cortège yu guddi yi ngeen wàññi ko. Sëñ bi tey directeur yi nga xam ne ñoo yor ku nekk ay directeur ci biir bus la ñu leen dugal, ñu ñëw ak une dizaine de véhicules pour gën a wàññi xat-xat yoon bi. Waaye ñu def ko comme ay taalibe, wàccee seen bopp, nangul ma ko. Bëggoon naa leen ko séddee fii, te kenn ku ci nekk mënoon ñëwal boppam ziyaare ji la. Maa ngi leen koy séddee ndax maa ngi ànd ak ci njëkk le secrétaire général du ministère kii di El Hadj Abdoulaye Guèye di saw taalibe, ànd ak Ousmane Diagne saw beneen taalibe, muy sama directeur de cabinet, di ànd tey ci délégation bi ak directeur général des infrastructures et du désenclavement Alassane Camara mi la nuyu sànq fii, ànd si ak le directeur général des transports ki yor wàllum transport bi dem ak dikk bi, muy Ababacar Fall, di ànd ak directeur général des transports ferroviaires Mamadou Dia, moom it nuyu na la sànq fii, ànd si ak DAGE ki nga xam ne moom it sa taalibe la, loolu la doon sa expliqué fii, ki nga xam ne moo yor gafaga ministère ba. Ma ànd ak directeur général Ageroute, moom mi nga xam ne yoon yi fi nekk voirie yi am na liggéey bu am solo bu mu ci def. Xëy na ñoom Xaadim, sëñ Xaadim dinañ ci ñëwaat. Ma ànd seeg directeur général de l'agence des Ageroutes du Sénégal, de l'agence des autoroutes du Sénégal, moom it moo def liggéey bu am solo ndax Touba bu ñuy dugg si saa su ne dugg bi mooy problème bi. Ñu lëkkaloog gouverneur mu am plan bu bees bu mu def ren pour gën a yombal pour nit ñi ñëwee ba waaj a dugg Touba, ñu góorgóorlu def pexe ba xam nu ñuy duggee embouteillage yi wàññeeku. Ma ànd sak le directeur du FDTT ki nga xam ne moom moo yor wàllum financement ñëpp ñiy bëgg am oto. Ñu àndi sak directeur agence nationale de la sécurité routière, ndax ku wax dem Touba lu xel yi dem yëpp mooy wàllum sécurité. Liggéey bu am solo la ñu fas yéene def ren, lëkkaloog nag sa benn aw njaboot def liggéey bu am solo muy Lamp Fall. Lamp dañ ko fekk muy def balaa ñun ñuy nekk ministre, ñu téye ko parce que liggéey bu mu daan def ndax moo fi commencé dépannage auto ci wàllum magal, ñu fas yéene ko ren gunge mu gën koo def nu mu gën a ñoŋee. Ñu ànd si ak directeur général des chemins de fer Moom ak njabootam, directeur général des infrastructures et des transports ferroviaires. Ñu def liggéey bu am solo. Ren nag, sëñ bi, sa ndigal bi nga joxoon fii ne ñu góorgóorlu diggante Touba Mbacké ba Gàbbu, saxaar si dawaat, te bu dawee ren ba mu yem rek ci màggal gi la weesu loola ba ci ubbite école ba nu ñuy def xale yi di yéeg oto ñuy surchargé te dafay xaw a métti. Ren nag mbégte boobu laa àndal tey ñëw wax la ci ndigalu président de la République, sa ñaan yi nangu na, sa ñaan yi nangu na, ndax li des ñu pare liggéey bi bëriwut, te it du yem ci màggal gi rek. Après màggal bi, incha allahu rabbi, saxaar si dina daw. Waaye loolu pour mu antu, am na ñaar ñu ci taxaw. Sëñ Mamor Mbacké taxaw na ci bu baax, ndaxte Touba ci kanam dañoo dugal seen loxo, yombal ñu lool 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 ci ñi occupé woon voies yi pour ñu jógee fa, ñu mën a def liggéey bi, ñëpp njëriñoo ko. Waxtaan bu am solo, xiiroo amul, ŋaayoo amut, seen taxawaay moo ko waral. Mooy wax fii sa kanam, yow sëñ bu tedd bi, nu ñu bëggee si ñoom. Ñu ànd siit ak directrice régionale des infrastructures et des transports terrestres, soxna su mën góor la, Adja Maguette Guissé, moom mi nga xam ne moom lañ fi bàyyi pour ñu taxaw ñu wàllu ministère bi yépp, ak délégation bi ma àndal wàllu communication ak ñoom ñëpp. Waaye it ki may mujjee mooy directeur général Dakar Dem Dikk. Li tax ma ber ko loxo, ndax moom mooy waral jokkoo bi nit ñi fu ñu mënta nekk, moo xam Dakar ba fii, moo xam yeneen gox-goxaat yi nga xam ne foofu la ñu war a jógee ñëw ba fii, ak yeneen directeur, directeur de la mobilité, ak it directeur division yi nga xam ne ñoom laa àndal. Mënuma lim ñëpp, waaye mbégte la ñu àndal, mbégte ak yaakaar ak fas yéene yeggali saw mbébét ak say ndigal yi nga joxe. Ñu fekkit fi Touba ay taalibe yu taxaw, mu mel ni leçon lañ ci jël. Bu ñëpp bankoon seeni loxo ci wàllum état, taalibe yi liggéey Touba. Moo tax te ñoom ñun la ñuy dimbale, ndax Touba ni ko njiitu réew mi jàppee, loo mënta jox Touba defoo ko faveur. Touba opportunité économique la, opportunité marché la boo xam ne loo fa mënta def, da nga def pour njëriñu Sénégal, ndax Sénégal moo ko njëriñoo. Moo tax mun nañu ci saxaar bu ñuy waaj a def fii ba Tamba, na ngeen fexe fu ngeen mënti toll, bu ngeen tàmbaliwul Touba, ngeen xool yan ay woon ngeen di liggéey lu dem ci wàllum autoroute, lu dem ci saxaar si, pour ñi nga xam ne lépp lu ñuy béy fu ne, consommateur principaux ñu ngi Touba, ndax marché bu mel ni Touba bu weesoo Dakar amul Sénégal. Loolooy suñu tànk. Commencé naa guddal, waaye mbégte rekk la. Ñuy sàkku ñaan, sëñ bi, ñuy sàkku ñaan, ñuy sàkku ñaan pour ñaari suñu njiitu réew, ñuy sàkku ñaan pour premier ministre, sàkku ñaan pour ñun ndaw ñi ñu fi teg, ñu xoslu ak fàttaliku kër diine yi, ndax bu tàngee ci yéen la ñu jëmle. Ñuy sàkku ñaan Sénégal am jàmm, ñuy sàkku ñaan infrastructure yi ñuy tabax mu gën a ñoŋ, na ci chauffeur yi am aw xel daw ndànk, na jëpp xalaat ni ki bakkan dafa foor. Ñuy sàkku ñaan jàmm, gàmmum jàmm, magalu jàmm, ñëpp ñëw ñibbi ci jàmm, ñëpp ñëw ci jàmm, ñu fekkee magal gi ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Jërëjëf sëñ bi.
Dégg nañ kàddu yi bu baax.
Mu ne kàddu yi dégg na ko bu baax.
Jot na, rafet na.
Mu ne kàddu yi jot na, rafet na.
Suñu xel gën naa daal.
Mu ne suñu xel it gën naa dal bu baax.
Suñu yaakaar yi gën naa dolli.
Mu ne suñu yaakaar it gën naa dolliku.
Waaye yitte rek moo am solo.
Ndax yitte rek moo am solo.
Te gis nañ yitte ji.
Mu ne te gis nañ yitte ji.
Ñëw gi ak jataay bi.
Ñëw bi ak jataay gi.
Ak leeral gi.
Ak leeral gi.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Mu ne ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Xam ne am nañ mbégte seen
Mu ne di xam ne am na mbégte lool seen yoon wi.
Xam nañ ne bu seen yéene àggee, njëriñ.
Mu ne xam nañ ne bu seen yéene àggee, njariñal ñëpp lay doon.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Xam nañ ne yéen li ci seen kanam.
Mu ne xam nañ li seen kanam.
Yitte ji ne ci yow.
Ndax yitte ji nekk ci yow.
Yëg nañ ko.
Mu ne yëg nañ ko baax a baax a baax.
Nag suñu xol sedd na.
Mu ne kon suñu xol sedd na.
Ci waajtaay bi.
Ci wàccaay wi.
Ak li ci kanam lépp.
Ak li ci kanam lépp rek.
Leen di ñaanal.
Mu ne ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Borom mi defal ko di.
Suñu borom mi def ak dini.
Gàttanu leen ak tawfeex.
Mu gàttandoo leen ak tawféex.
Seen yitte ji yëpp lépp yomb.
Ba seen yitte ji lépp yomb.
Lépp yéwén.
Lépp yéwén.
Lépp it barkeel.
Mu ne lépp it barkeel.
Mu ne suñu borom defal leen ci ndam.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Bismillah.